شمس سموسي رأس رؤوسي خير الأنيس بالأولياء.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñu baaxoo topp ci Ahibahil Khadim TV, noo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen jaajëfal, di leen ndokkel. Di ñëw rek fas yéene àndat ak yéen ci ni ñu baaxoo ànd ak yéen ci mboolem liggéey yi nga xam ne rek mi ngi aju ci yoon wi, waaye di aju nag ci buntu kër bi nga xam ne moom la ñuy jooyale suñuy kàddu, di kër Serigne Mouhamadul Moustapha moom Serigne Mouhamed Mbacké. Niñ ko baaxoo defee, bokk na ci rek tey jii mu ngi tombe woon ak le 9 décembre, Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëñ Mouhamed Mbacké amoon rek ab doxub nemmee ko, waaye doxub ziara jëmale ko ci mboolem ñi nga xam ne rek njabootuk Serigne Touba lañ, waaye njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ñëw dem rek fi nga xam ne mooy kër Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Ibra Absatu, waaye ziare ko, saafonte ak moom. Ba mu fa jógee daal di dem Mbacké Bawal, dem ci kër Serigne Fallilou Fall, ziare ko, waaye saafonte ak moom. Ba mu fa jógee daal di ñëw ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, saafonte ko, ziarante ak moom, waaye ba mu fa jógee rek ñu àndandoo moom ak Serigne Cheikh Ndigal daal di dem fee nga xam ne mooy kër Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, di xalifa Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall. Demoon foofu doon ko ndokkeel ci jataay bi, waaye doon saafu xanteeg moom, joxalanteeg moom ay kaddu, jotlalanteeg moom ay jaara. Bu ngeen gisee jataay bi, da ngeen xam ne jataay la bopp fàttali na lu baree bari ci seeni diggante, waaye fàttali lu baree baree bari ci mag ñam, di jataay bu am solo. Kon nañ maase ñun ñëpp rek maase teewloondoo jataay bi ci kaddu yi nga xam ne jóg na fa, jóge ci xalifa Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jóge it ci Serigne Mouhamadul Moustapha moom Serigne Mohamed, jaar ci Serigne Moustapha Bassir Lo. Serigne bi ni mu ko baaxoo defee rek, ànd na ak Serigne Moustapha Bassir Lo, Serigne Bassirou Fall, waaye Serigne Alaaji Sey ak ñi nga xam ne baaxoo naa ànd ak ñoom rek ci yu mel noonu. Kon jataay baa ngi noonu di jataayu tawféex. Yàlla na suñu borom def sëriñ bi yàgg koo def, yàgg leen faa fekk, ñun ñëpp ñu maase ànd ak ñoom ci liggéey bi. Sunu borom defoon nu tawféexi Cheikhul Khadim ba sunu aajo yi àdduna ak yi alaaxira yëpp fajo. Bismillah.
Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, begum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, begum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, begum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, begum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, begum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, begum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, begum jaam ñépp yaa Faal. Lii du neen Faal, Yàlla la.
Waaw, Fall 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 jërëjëf Fall. Waa Njaaréem nuyu nañ la.
Mu ne waa Njaaréem nuyu nañ la.
Jërëjëf Fall.
Mu ne ana ko baax.
Waaw, sëñ Cheikh lay seere, waaw. Waaw, jërëjëf Fall. Waaw.
Mu ngi ñëw ndékki.
Dara ci banaana bi may liggéey.
Mu ne ak dara ci banaana bi nga xam ne moom lay liggéey.
Ngeen doon ci ñaan.
Mu ne nga dolli ci ñaan. Am na ndékki loo xam ne ko indaale ci banaana bi nga xam ne moom lay liggéey ci tool yi. Bëgg nga defal ko ci ñaan, nga dolli ci ñaan.
Waaw, sëñ bi de ngi sant bu baax Fall. Sëñ bi de ngi sant Cheikh Moussa di ko seeral, di ko jaarale sa jëmm ji rek. Li mu waxoon sa jëmm ji moom la bëggoon a seeral sëñ Moussa rek. Waaw, ni nga ko waxee rek, mu ñëw ànd ak moom ñëw siyaare si ko. Muy mbégte si moom lool, ndax amul lu dul Sëriñ Mbàkke Mouhamed. Waaw, kon amul lu dul Cheikh Amadou Moustapha bi. Waaw, moom sopp ko lool, bëgg ko, ndax taalibe gi bu weesoo dafa am ak cofeel bu ne seen diggante goo xam ne gi moom sëriñ bi waxtu wu ne mu koy mandargaal. Loolu nag moom sa mag ña la woon, ndax sëñ Modou Mbenda ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke la woon, sëñ Cheikh Modou Mbenda ak sëriñ Ahmadou Mbacke ak sëñ Cheikh ak sëñ Mbacke Soxna Lo. Ba tey jii nga toog jotaay boobu, ñu ñaan si doole Cheikh Fall suñu borom yàggal la, wéral la lool, waaw, yeggal la si yéene yëpp, sa mébét yëpp si njaboot bi. Taxawaay bi dara ump si sëriñ bi, li nga taxaw lépp sëriñ bi xam na ko. Waaw, tànk yi sëriñ Mouhamed bàyyi woon da nga koo yokk lool lool ba fu nit nekk sedd na rek, loola am na si ak ràññi. Kon nag ñëw gi jéego yi sëriñ bi xolam sedd na si bu baax, bëgg na si lool, rawatina nga ànd ak jëwriñam ji nga xam ne moom da koo wax ne ko ñaan daal mënti weesu ñaan, waaye bu doon weesu ñaan daal nu weesu ko. Waaw, ndax moom da koo mas a taxaw moom sëriñ Cheikh mi, te nun ñii mat nañ ci seere. Waaw, fu ne fekk na ko fa, fu sëñam di mas a ne rek sëñ Cheikh ndigal fekk na ko fa, ak jëfam ak yéeneem ak liggéeyam bu rafet. Waaw, ba sëñ bi dem ba ñàkk sago si moom. Kon na loolu sëriñ moom la bëggoon a seere léegi rek. Waaw, njaboot gi fi nekk yëpp sax njaboot lañu rek Mbàkke. Waaw, ñii ñëpp yow la ñu liggéeyal ak sa wajur bu baax wa. Waaw, ñëpp lu nu am rek foofu lañ ko jëlee. Waaw, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Mbacke Soxna lu am kër sëñ Modou Mbend rek foofu lañ ko jëlee. Lii fi am tey nag cërub Cheikh Fall bii fi egsi, li sëñ Abdourahmane wax keroog rek, nee na li ma doon ñaan sëñ Yàlla di ko ñaan sëñ Tuubaa ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mooy yëkkati la teg la jotaay bi maam Cheikh Fall. Waaw, te loola def na ko. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, Yàlla na ngeen fi yàgg rek. Yéen a ji maam si yow it Yàlla na ko suñu borom def rek, mooy nga yàgg fi te wér rek. Waaw, njariñul jaam ñëpp nga Mbacke. Waaw, jërëjëf Mbacke. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw, nee na day seere ni Sëriñ Modou Mbenda daana liggéey ay ndab njakkar ma jëy di ko fa yenoo di ko yot sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke. Waaw, fii si Touba. Waaw, kon loolu yàgg na du tey. Waaw, si ay loxoom it si la jaxasoo jeeg suñu borom wuy ji boromam. Sëriñ Cheikh a ko ñaanal, booba da koo fekk si yoonu Makka, waaye dafa joxe ak ñaan daal di digle nu yóbbu ko fenn ko laq tey jii di wufal ko waajuram ba Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ba mu fa jógee nag sëriñ Cheikh Modou Mbenda si ndigal li mu ko boole woon sëriñ Cheikh Fall Baye góor di ki nga xam ne lu fi nekk moom tey jii moom la muy waajur sëriñ Cheikh mii, ñu ànd liggéey boobu yi muy loo xam ne lu rafet la. Waaw, nu ànd liggéey ba mës sëñ Cheikh dégg naa mu seere ni waxoon na ni sëñ Cheikh Modou Mbenda de tànk bu mu teg morom ja dana ko fekk si, ndax am na sama ngërëm, am na ngërëmul sëñ Cheikh Amadou Mbacke.
Li ma la ci seeral de mooy bis ba ma yeewi ko keroog laa mas a gis ko sëñ Cheikh Fall di sant di ko gërëm.
Waaw waaw Fall. Waaw.
Ci sëñ Cheikh Modou Mbenda.
Waaw.
Keroog la ñu yóbbu néegu sëñ Abdoulaye ba Belal.
Belal.
Bis booba laa yeewi ko.
Waaw.
Keroog maa ngi toog ci wetu sàkket yi. Muy sant sëñ Cheikh Modou Mbenda.
Waaw.
Nu mu ko noppale.
Ak
Keroog laa mas a gis sëñ Cheikh Fall di sant ni.
wallaay wallaay Fall. Waaw, loolu daf seere la. Waaw, kon nag Mbacke jërëjëf rek. Waaw, bisimilah sëriñ bi.
Ki nga xamante ni ki fi nekkal Serigne Amdi wax na ba pare, mel na ni ki nekkal Serigne Moustapha Ndiaye moom itam ne da ay sànni ay kàddu, ñu déglu ko
Waaw, bisimilah. Waaw.
Di siyaare bu baax
tuuti ngeen ànd ak waa Yaatal TV.
ci turu sët bii Cheikh Mouhamadou Moustapha. Tànk yi mu jóg ñëw fii it waaj na ko ba tey, waaye xolub Sëñ Tuubaa bu yaatu bi kenn ku ci nekk fa nga nekk di liggéey ci tool bi, saa boo xëyee rek di sasu gën a yaatu ba nga bari liggéey, loola rek moo ko sabab. Waaye nee na nga xam ne xolam ak jàppam ak yéeneem ci yow ak ñaanam du la toppal seen saa, ku la safoo la, ku la bàyyi xel la, ndax lii dafa yàgg ci Sëñ Tuubaa la woon. Maam Cheikh Ibrahima wax ngeen ko lépp, waaye nag Cheikh Modou Mbenda mu tedd ma it amoon beneen cër ci Sëñ Tuubaa Mooy ci xaasu sëñ Modou Moustapha, léppam di Cheikh Moustapha Karim. Nga xam ne lépp liggéey bi ñu la dénk, Yàlla na ko suñu borom saytu te ànd ko yow te daraja Sëñ Tuubaa ba nga àggale ko fu kawe njort rek. Mboolem liggéey yi fi jotoon jaar yëpp, sama borom dajale liggéey yooyu ak sa bosu bopp teg ko sa loxo ba nga liggéey ko nu kawe sa njort. Nee na nag mi ngi sant ñi nga àndal ñëpp, ñoom ñii ñëpp rek, kenn ku ne ci ñoom rek nee na jàpp na ne jëmmam la fi teewal. Waaw, nee na sant leen bu baax ci ni ngeen ko taxawoo ak pas-pas bi ak pësi bi lépp la. Loolu moo waral mu jaare fa këram ànd ak moom ñëw. Bi mu agsee nga far ko seere comme nee na alhamdulilah rabbil alamin, la dencoon ci xolam far nga ko wax sax war ñëpp di ko.
Waaw.
Kon nag jërëjëf Mbacke Fall.
Waaw.
Waaw, nee na ñu ngi sant, nee na ñoo ngi sàkku nun dongo yi nga dolli koo ñaanal.
Waaw.
Nga dolli koo ñaanal lu baax, na nga ko wax, na ko ñaanal saa borom guddalu fanam te wéral ko.
Waaw. Waaw.
Waaw, mu yàgg ci gannaaw ci barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, ñaan lool sax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Waaw. Waaw. Waaw, sëñ bi nee na loolu moo doon tànk yi.
Gis ngeen ko ba nga xamante ni Serigne Moustapha Ndiaye ki war a wax wax na ba noppi, mel na ne xam naa dañuy waajal ñaan gi nag.
Waaw, sëñ Moussa ne nee na loolu rek moo doon tànk yi.
Ñu ngi yeggali kàddu yi nga xamante ni tey la moom la Serigne Moustapha doon waxtaan ak Serigne Amdi Modou Mbenda.
Ñëw nemmiku si la, siyaare si la ak ñaanal si la. Waaw, di la ñaanal Yàlla defal la kattan ak wér ba liggéey bii la sa maam di liggéeyloo nga yóbbu ko fu kawe sa njort ak fu kawe njort murit yëpp rek.
Yàlla na Yàlla guddal seen fan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne ndeysaan moo suñu jëwriñ ci yoon bi. Di ñaanal Yaatal TV moom tam fi bëgg a yegg mu yegg fa.
Waaw, ñëpp ñu ngi leen koy ñaanal.
Siyaar si nañu Serigne Amdi Modou Mbenda, Serigne Moustapha Mbacke Mohamed moo ko doon siyaar si ànd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall ak waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, fekk fi délégation bu takk waa kër Serigne Amdi Modou Mbenda yi.
Moom it Fall nga ñaanal ko ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall mi nga doon, mu yàgg lool si jotaay bii te wér. Waaw, yéeneem yaatu na lool, liggéey bi muy liggéey yaatu na lool. Nga ñaanal ko ba bu ko dara gàllankoor.
Bon nag yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV, gis ngeen ko lii tey moo doon xew-xew bi nga xam ne xewoon na fii tey si kër Serigne Amdi Modou Mbenda.
Waaw, ba li mu bëgg si liggéey bi rek mu am ko. Waaw, loolu rek la sëñ bi. Waaw Mbacke, waaw, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, waaw, jërëjëf, salaamaaleykum.
Bon ñu déglu ñaan gi ñu ñaan te yokkuwaat dellu ku fi ñëw rek Yàlla nga am aajo ju faju.
Kon nu tàllal sëriñ bi ñaan, tàllal sëriñ baa ngi ñaan.
Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, bégum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, bégum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, bégum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, bégum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, bégum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, bégum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer Faal, dunu la reer Faal, bégum jaam ñépp yaa Faal. Doonu reer.
شمس سموس رأس رؤوس خير الأنيس بلون.